Pro Keita, vem cruzamento pro Mané! Gol! Mané! É do Liverpool! Acordou o campeão! Passe de Alexander Arnold, ele acha dentro da área o Keita, o cruzamento foi preciso, Sadio.
Salaamaaleykum les gars, nuyu nañ leen ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey Liverpool moo doon football ak Aston Villa. Liverpool bu Sadio Mané, suñu international sénégalais bi nga xam ne arrêté wul di war na ne grand joueur la. Tey mu dugal bii bu rëy vraiment, dugal première bii bi ak kii di Jones mi nga xam ne moo nekk fee ci Liverpool. Tey mu signé contrat pro, mu teg ci dugal bii bu rëy vraiment. Booy bi nga xam ne révélation la. Jürgen Klopp mu ngi def liggéey bu rafet nag, dafay may confiance booy ci réserve bi, may leen confiance ba tax ñuy football match yu rëy ba pare di dugal. Vraiment Liverpool sincèrement club bu mag la. Sadio Mané tey suñu international bi tey wane na boppam, dugal 50e biom fee ci Anfield, seen entre seen stade bi. Sadio Mané dugal na fa 50e biom tey jii. Vraiment Sadio Mané suñu international sénégalais bi jugul ci di battre ay record, vraiment mu ngi battre ay record, ay record, macha Allah. Kon Sadio Mané gàcce ngalaama, gàcce ngalaama, ni ko sénégalais di waxee. Sadio Mané gàcce ngalaama, loolu Samba Alar vraiment ñi la xamul rek ñoo naan la Samba Alar, mais vraiment Sadio Mané gàcce ngalaama. Jones moom it booy bi dafa signé pro tey, signé contrat pro, ah dugal bii bu rëy vraiment. Liverpool ñoom arñi lañ am, en plus ci centre de formation bi la ñuy def ci yow fulla ak fayda ba tax boo duggee ci terrain bi di nga wane njàmbaxte. Kon vraiment Liverpool amul morom fee ca Premier League. Jël na championnat mais ba taxul wanewul kanamu yaafuus, mu ngi wan na ne ah dafa war a battre ay record vraiment, surtout record bi surtout City battre temps yële passé, at yee passé. Liverpool jël na décision battre record yooyu, gagné ay matcham yëpp, ah am fa deux défaites. Vraiment loolu rare na ci club ah vraiment. Kon Liverpool bu Sadio Mané tey moo door 2 buts à 0, sauvé waale kii di Ismaïla Sarr mi nga xam ne moo nekk Watford. Ah vraiment actuellement mën nañu wax ne dina ko xaw a sauvé ak Aston Villa ak Watford, ñoom ñoo doon jaayante pour bañ a wàcc deuxième division. Kon Ismaïla Sarr bu góorgóorloo ak club am gagné ay match, vraiment dina mën a maintenir fee ci Premier League. Liverpool mën nañu wax ne xaw naa sauvé Watford bu Ismaïla Sarr. Kon gars yi, loolu moo nekkoon seen information. Ñi abonné gul ci chaîne nañ abonné, activer cloche bi pour jot yeneen vidéo.